Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi dellusiwaat ci téere bi nga xamante ci lañ nekkoon, te muy al asmawiya. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci sunu bind bi nga xamante ni moom mooy jàngale lu aju ci wàllu imaam. Mu ne baabun li ab bunt la fil imaamati ci njiit, mooy al imaam bi nga xamante ni moom mooy jiite ci julli ji. Daf lay jàngal sart yi nga xamante ni moom bu ci dajee rek dañuy wax ne imaam bi moom ak jiite mat na, nga xamante ni képp kum jiite rek sa julli baax na. Wa min shurutil imaam yi, bokk na ci sarti imaam, an yakuna mooy bu nekkee zakaran di góor, musliman tey ab jullit, aqilan tey ku ame am xel, baalixan tey di mu kàllaf, aaliman tey aji xam bi maa ci lépp loo xamante ni laa tasixu du wére asalaatu julli ga illa bihi ndare ci loolee. Kon dafa wax ne bokk na ci sàrt yi nga xamante ni moo tax julli gi mën a wér, mooy imaam bi nga xamante ni mooy jiite mu nekk góor. Kon xam nga ne kon léegi jigéen génn na, ndax jigéen fi ne mënut a jiite góor, jigéen ni moroomam sax mënu koo jiite bay jiite sax góor ci ngir imaam Malik. Kon bu ne góor rek kon jigéen daal ne génn. Musliman daal di doon ab jullit, kon kéefar génn. Aqilan doon am ko amum xel, kon ab dof génn. Baalixan doon mukallaf, kon ab xale génn. Xale bu jiitee ab mag ci jullik farata, julli ga baaxut. Xale bu jiitee ay moroom ni ay xale ni moom dana baax, waaye nag su fekkee dafa jiite koo xamante ni mukallaf la ci jullik farata maanaam baaxut. Bu doon ak naafile sax soppuñu, bëgguñu mu jékki-jékki rek ñu jékki-jékki rek jiital xale ci jullik naafile. Waaye nag buñ ko jiitaloon ci jullik naafile du tee nag mu baax, waaye nag soppuñu, bëgguñu mu jékki-jékki rek tëb rek di jiital ko noonu. Waaye nag buñ ko defoon ci jullik naafile mu baax na, ci jullik farata kay lañ ko mënut. Ok. Aaliman doon ko xam bi maa ci lépp loo xamante ni laa tasixu du wëree asalaatu julli ga illaa bihi dara ca loolee. Nee na imaam bi nga xamante ni moom mooy jiite bokk na ci sart yi mu xam lépp li nga xamante ni moo tax julli gi mën a wér, lépp li nga xam moo aju julli gi rek ngir julli gi mën a wér rek, maam loolu ci julli gi na ko xam. Moo tax mu ne bokk na ca min xiraatin ci njàng ma, mooy faatixa ji, jàng faatixa ju wér, ndax julli gi bu ci faatixa amul julli gi du baax. Kon moom na fexe ba xam faatixa ji, jàng jàng wér. Wa fiqhin ak fiq, maanaam bokk na ci sart yi nga xam bokk na ci li tax maanaam julli gi mën a wér mooy mu xam fiq, imaam bi xam fiq, dégg fiq. Loolu jubluwuñu sax maanaam mu dégg lépp fiq, waaye mooy li aju ci julli gi te maanaam aju ci wàllum fiq ci julli gi rek, maanaam na xam loolu, maanaam ca farata ya, ca sunna ya, ak maanaam julli gi maanaam bu yàqoon dama ko mën a réparer ba mu baaxaat, yooyu daal na fexe ba xam ko, maanaam daal li aju ci julli gi daal na ko fexe ba xam. Ok. Fa in iqtadayta boo royee bi imaamin ci imaam, summa tabayyana topp mu bir la, mu réel, mu leer la ne laka ñeel la annahu nak moom imaam bi kaafirun ab yéefar la, aw imraatun wala jigéen la, aw xunsa wala ngulingaana la, ngulingaana muskilun bi aji lënt, aw majnun wala muy ab dof, aw faasiqun wala muy ab saay-saay buy moy Yàlla bi jaari xatin ci ay cër, ci ay cëram, aw sabiyun wala muy gone lam yabluq boo xamante ni jotut alxuluma gént ga, aw muxdis wala muy aji tojle, taamada goog toj na, goog taamada goog tey na alxadasa toj ma, kon batala yàqu na salaatu ko sag julli, wa wajabat te war na alayka ci yow al iaadatu baamtu ga. Nee na su fekkee da ngaa roy ci ab imaam, imaam bi nga xamante ni moom nga roy ci moom mu lay jiite, ginnaaw mu wér na ne nag ci biir julli gi ne imaam bi kat ab yéefar la, maanaam gëmut Yàlla, wala sax ginnaaw bi nga jullee pare, wala daal ci biir julli gi mu wér na ne ma imaam bi daal ab yéefar la, wala maanaam imaam bi ab kii la, ab jigéen la, maanaam moo xam ci biir julli nga ko xamee wala ci bi nga jullee pare nga ko xamee, wala imaam bi maanaam xunsa muskil la, maanaam dafa nekk maanaam xunsa mooy koo xamante ni leeruñu ndax góor la, leeruñu ndax jigéen la. Waaw, kon bu fekkee da ngay imaam daf lay jiite ci biir julli gi mu wóor ne ki ab yéefar la, wala bi nga jullee pare mu wóor la ginnaaw nga xam ne kat imaam bi doon jiite ab yéefar la, soo baa sa julli yàqu na, da ngay baamtuwaat faaw. Su fekkee imaam daf lay jiite ci biir julli gi wala bi nga jullee pare nga yëg ne ka nga xam ne imaam bi ma doon jiite ab jigéen la, kon sa julli ko yàqu na, danga koy baamtuwaat. Aw xunsa wala ngulingaana muskilum bi aji lënt. Bu fekkee dafa imaam bi lay jiite dafay ngulingaana nga xamante ne dafa lënt, xamuñu ndax góor la, xamuñu ndax jigéen la. Ngulingaana bu lënt moom mooy maanaam koo xamante ni dafa amee cërub góor, amee cërub jigéen, nga xamante ni ñaar yëpp lay utiliser, cërub góor bi da koy utiliser, day utiliser cërub jigéen bi. Ni ko noonu tamit am nay ween, tey day gis mbërëg, ni ko noonu tamit am na sikkim, tey day gis maniw, yooyu yëpp day gis maniw, am na sikkim, am te day gis maniw, am na day gis mbërëg comme ni ko gis jigéen di gisee, te am ween. Kon su gis nga foofu ne fi ne leerut, mënuñoo wax kii góor la, te day utiliser cërub gi jëw bi, di utiliser cërub jigéen bi. Fi ne foofu mënuñu wax kii góor la, mënuñu wax kii jigéen la. Kon kooku bu la jiitee sa julli baaxut. Waaw, kon xunsa muskil boobu bu la jiitee sa julli baaxut. Bu fekkoon ne nag leer na ne maanaam moom jigéen la, dañ koy àtte àtteb jigéen, te su boobaa kon jigéen la, buñ ko joxee àtteb jigéen. Masalan tey maanaam moom mu doon koo xamante ni dafa am ay ween di gis mbërëg, nga xamante ni cërub jigéen bi rek lay utiliser mooy dox, te moom amut sikkim, amut yooyu noonu. Waaw, amut sikkim te utiliser wut cëru góor bi, nga xamante ni daal am nay ween, day gis mbërëg, soobaa kon dañ koy classé rek comme jigéen. Su ko defee boobaa ñu àtte ko àtteb jigéen, te xam nañ ne kon jigéen maanaam matul imaam ci ngiru imaam Malik, mënul sax jiite jigéen ni moroomam. Su fekkoon ne kat nag dafa doon koo xamante ni amuti ween, tey du gis mbërëg, waaye am na sikkim, soobaa kon te cërub góor bi lay utiliser, soobaa dañ koy placé ci góor. Soobaa kon bu ci sàrt imaam yi dajee rek ñu doog koy jox ne maanaam bu la jiite kon bu baax, kon waa góor lañ koy àttee. Waaye daal comme niñ ko misaalee nii tey, nga xamante ni moom dara am liirut, maanaam moom day gis mbërëg, am nay ween, am na sikkim, am na cërub góor, am na cërub jigéen, te lépp lay utiliser, di gis man niw, yooyu yëpp mu di ko def. Su boobaa kon day gis ne kooku lënt na, kon boobaa bu la jiitee sa julli baaxut. Aw majnuunun wala muy ab dof, ab dof bu lay jiite, nit di la jiite ba ci biir julli ga, wala bi nga jullee pare nga ginnaaw nga xam ne ki ma doon jiite kat ab dof la ndekete, maanaam wérut daal, am ta xelam. Soobaa moo xam ci biir julli gi, moo xam ci biti julli gi, ginnaaw bi sa julli yàqu na, faaw da ngay bamtuwaat. Aw faasixoon wala ab saay-saay boo xamante ni dafay mooy Yàlla bi jaari xatin ci ay cëram, imaam boo xamante ni dafay mooy sunu borom mooy gu fis gu leer, ci lu mel ni dafay njaalo, maanaam day mooy Yàlla, mooy Yàlla gu fis nga xam du ko nëbbu, moom dafay mooy ci lu ñëpp di ko gis, mel ni day njaalo, day sàcc, day naan sàngara, yooyu yëpp da koy def. Soo baa imaam boobu ci tiir bi boo ko toppee ni mu waxee, dafa wax ne bu la jiitee sa julli baaxut. Waaye nag li gën a wér ci ngir imaam Malik moom mooy imaam bi nga xamante ni daf lay jiite day def mooy Yàlla yu fés, moo xam dafay njaalo ci ay te nëbb ko di ko feeñal, wala muy naan sàngara nëbb ko di ko feeñal, wala muy sàcc te nëbb ko di ko feeñal, nga xam nëbbu ci dara li muy def noonu, loolu ba tey bu la jiitee du tee baax na, ndax loolu ajuwut ci julli gi moo tax. Mooy Yàlla googu muy def noonu di ko feeñal ajuwut ci julli gi. Bu fekkoon ne dafay doon loo xam daa aju ci julli gi, lu mel ne dafay xëccoo ak njiit, maanaam di xëccoo njiit gi ngir daan bëgg daraja ak rëy rëylu ci kaw nit ñi, tax moo tax muy xëccantoo njiitu julli gi ngir jiite, soo baa kon imaam boobu bu la jiitee sa julli du baax. Maanaam caay-caay gi daal bu fekkee dafa aju ci julli gi, lu mel ni muy xëccoo ak njiit ak di rëy rëylu ngir daraja gi mel noonu, Soobaa kon bu la jiitee julli goo du baax. Mais bu fekkee dafay mooy Yàlla, mooy Yàlla goo xamante ne ajuwut ci julli gi, donte sax da koy feeñal, soobaa kon boobaa bu la jiitee du tee baax na. Waaye nag nga bañ a jékki-jékki rek tëb dem ci imaam bu mel noonu mu lay jiite, moom lañ gën a taamu. Ok, waaye nag bu la jiite woon du tee mu baax. Waaw, niki noonu aw sabiyin wala gone, gone goo xamante ni matul mukallaf, maanaam su la jiitee sa julli ci julli farata, bu la jiitee sa julli baaxut, ndax gone ak julleem dañ koy classé rek comme naafile. Waaw, comme naafile rek lay mel. Kon bu jullee, bu jiitee ki nga xamante ni dafay mukallaf, soobaa julli gi yow mukallaf bi mu jiitee moom ci julli farata sa julli baaxut. Waaw, bu jiite gone, bu jiitee ay moroomi goneem kon julli gi baax na, waaye bu jiitee mukallaf ci julli farata, soobaa mukallaf moom julleem baaxut. Waaw, waxoon naa léegi rek ne ci julli gi nga xamante ni moom mooy naafile sax bëgguñu ñu jékki-jékki rek song rek jiital xale, même bu ñu ko defoon baax na, waaye nag bu ñu amee keneen ku dul xale moo gën. Waaye nag bu fekkee amuñu ko te gis ne masalan te masalan ci weeru koor moom mokkal na Alxuraan te moom rek moo fi mën a nekk, ñu jiital ko, maanaam wàññiwul dara. Waaye nag ci jullit naafile lay doon. Aw muhdisun wala aji tojle te amada goog tey na alxadasa toj ma, batalat yàqu na salaatu ko sa julli, wajabat te war na alayka ci yow alay i'aadatu baamtu julli gi. Imaam bi nga xam dafay julli ba ci yàgg mu daal di tojle, toj moo xamante ni moom moo ko tey def ko, soobaa yow mi mu doon jiite sa julli yàqu na. Ni ko noonu imaam bi bu fekkoon ne dafa jàppoon ne kat, wala moom xam na ne amut am njàpp, wér na ko ne moom amulum njàpp ba pare di jiite, képp kum jiite ne la wóor na sa julli baaxut. Waaw, wér na ko, wóor na ko ne amutum njàpp, képp kum jiite sa julli baaxut. Bu fekkoon ne nag maanaam moom dafa jàppoon ne am nam njàpp, moom loolu moom la jàpp, yaakaar na wér, jàpp bu wér ne am nam njàpp, nga xamante ni moom loolu la téye ci xelam, loolu la jàpp. Kon mu julli ba pare daal di gis ne kat ah ndekete kat am moo woonum njàpp, soobaa ñim jotoon a jiite, ah ñooñu moom seen julli baax na, moom rek mooy dem jàpp jiwaat, dem baamtuwaat, ndax ba mu leen di jiite moom jàppoon na ne am na njàpp bu wér. Waaye ginnaaw bi mu paree nag ci julli gi ci la nemmee woon xam ne ah moom kat fàttali ko ne amutoonum njàpp, soobaa kon moom imaam bi moom rek la ak julleem di yàqu, soobaa kon ñi mu jiite woon ñëpp moom seeni julli baax na. Waaye nag imaam bu fekkee dafay jiite ba ci biir julli gi maanaam am toj dikkal ko, fi saasi na bàyyi julli gi wutal keneen bañ caa yokk dara. Waaye bu fekkee ne julleem da doon julli ba ci ak toj am toj, maanaam mu toj le daal, après nag continuer di julli, soobaa julleem day yàqu, yàqaale sax ñi nga xamante ni maanaam moom la doon jiite. Waaye su fekkoon ne toj dafa am toj rek daal di gaaw fi saa si jiital kenn, soobaa moom rek mooy dem daal di kii. Ok, kon mu ngi noonu leeral googu. Kon yi mu wax nii yëpp daal ci ginnaaw daal yu ci am rek batalat salaatuka, maanaam sa julli dafay yàqu, wa wajabat te war na alayka ci yow al i'aadatu baamtu julli ga. Wa yustahabu def na soppi, wa yustahabu def na sopp salaamatul a'daa yi muccuk cër ya lil imaam ñeel imaam bi. Imaam bi lay jiite dañoo sopp maanaam cëram yëpp mucc mat sëkk, dara bañ cee manqué. Waaw, wa tukrahu def na sib imaamatul aqta'i njiitul aji daggub cër, aji dogub cër, wala asallu ak aji làgge, imaam boo xam ne dafa làgge, wa saaxibi salali ak boromu njokkale, imaam bi nga xamante ni maanaam boromu njokkale dafa amul njokkale. Njokkale moom mooy koo xamante ni dafa am feebar bu ko dal, nga xamante ni xëy na dafay faral di ngelawal, nga xam teyu ko waaye feebar la, wala li nga xamante ni moom mooy ay tuur ndox am saw di génn ci moom te mënu koo téye, wala ay neefare sax di génn ci moom te mënu koo téye, wala sax mën nii wala mas yu wala yooyu yëpp nga xam saw di génn ci moom te mënu koo téye. Soo baa kon yooyu moom mooy njokkale, yooyu buy génn ci imaam bi te génnul ci wér nga xam njokkale la, su boobaa imaam boobu dañuy sib mu jiite ku meloon ni moom. Wa man ak koo xam imaam boo xamante bi ñeel na ko xuruxun ay Xuruxun ay góom li saxiixi ñeel aji wér ji. Kon lim na fi ay ñoo xamante ni imaam boo xamante ni ab cëram dafa dagg, moo xam loxoom bi, baaraam bi, benn baaraam bee dagg, wala jëmmi loxo bi moo ne këpp dagg, wala tànk bi moo dagg, wala benn baaraam tànk bi moo dagg. Imaam boo xam daal dara ci ay cëram daal manqué na, imaam boobu dañuy sib mu jiite keneen koo xamante ni cëram yëpp dafa mat. Waaw, dañ koy sib. Waaw, niki noonu imaam boo xam ne dafa làgge, dafa làgge, dañuy sib mu jiite imaam boo xamante ni moom làggewut. Imaam boo xamante ni dafay njokkal da ko am, dañuy sib mu jiite koo xamante ni njokkale moom amu ko moom. Imaam boo xam dafa am ay góom, dañuy sib mu jiite koo xamante ni amut ay góom, nga xam dafa wér rek, dara dalu ko. Kon yooyu yëpp buñ koy sib mooy ci koo xam dafa wér te dara dalu ko. Waaye imaam bi nga xamante ni dafa maanaam ab cëram dafa dagg, mën naa jiite koo xamante ni ab cëram daa dagg. Maanaam imaam bi nga xam ay cëram matut mën naa jiite koo xamante ni tamit ay cëram matut. Imaam bi nga xamante ni dafa làgge mën naa jiite keneen koo xam dafa làgge ni moom. Imaam bi nga xam dafa amee njokkale mën naa jiite keneen koo xam dafa amee njokkale. Imaam bi nga xamante ni dafa am ay góom mën naa jiite keneen koo xam daa amee ni góom ne moom. Kon yooyu bu ñu waxee dañ koo sib, ñu ngi ko sib rek ci ki nga xam dafa wér nga xamante ni am ko. Ok. Wa imaamatu man ak jiitu koo xamante ni yukrahu def na ko sib. Nee na koo imaam boo xamante ni ñi muy jiite ñoom dañoo sib ak njiiteem, te sib giñ ko sib maanaam dañoo sib ak njiiteem, waaye nag ñi ko sib maam ñenn lañ ci biir mbooloo mi, ñenn rek ñoo xam duñ ay boromi daraja. Waxuñu daraja àdduna yi nag, waaw, maanaam duñ boromi daraja daal, waaw, ci lislaam nii. Bu ko defee nag te sib giñ ko sib ñoom diine tax ñu sib ko. Xëy na dañoo gis ci moom ne imaam bi daal day faral di jëw, di faral di rambaaj, di faral di maanaam ñàkk wax dëgg yu mel noonu. Tax nga xam ne mbirum diine tax ñoom sax ñu bañ ko nii, waaye nag doonu ñi ci ëpp daal, ñenn rek lañ ci biir te duñ ay borom daraja. Soobaa imaam boobu la ñuy wax ne dañuy sib maanaam mu jiite, dañuy sib mu jiite gi. Waaye nag bu fekkoon ne jiite na du tee mu baax, waaw, maanaam te bañ koo def moo gën, bañ a jiite moom moo gën, ndax yooyu léegi-léegi mën naa indi ak tàqalikoo ci biir jullit ñi. Ndax léegi-léegi lu mel noonu day am, léegi-léegi lu mel noonu day am, ndax léegi-léegi da ngay gis maanaam barab boo xamante ka fay jiite day am ñoo xam dañ koy bañ mu jiite leen, ñu dem ba ci yàgg muy ndax xaajaloo ci seen biir. Te sunu borom dafa xam ne yéen ñi nga xam ne ngeen gëm, wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Kon daa imaam bu fekkee am na ci biir ñu koy bañ, te ñu koy bañ duñ borom yi daraja, te sax ñoom bañ guñ koy bañ sax dafa am rek lu tax ñu koy bañ, loo xamante ni ci wàllum diine, ndax dañoo nemmeeku ñoom day wax lu dëgg, day faral di maanaam jëw, day faral di rambaaj, di def yu mel noonu, tax ñu bañ ko. Soobaa te ñenn la ci ñoom te duunuñ borom daraja yi, dañuy sib imaam bi boobu mu jiite. Waaye nag bu jiite woon du tee jiite gi baax na. Bu fekkoon ne nag maanaam ñoom dañoo sib ak jiiteem, bañ mu jiite leen ngir lan, xëy na iñaane ko daraja yi imaam gi daal, ngir imaam gi, xam nga boo nekkee jiite dañu mel dañ koy gisee xëy na ak maanaam daraja. Ñoom loolu dong tax ñu iñaane ko ngir xëy na maanaam daraja jooju tax ñu bañ ko. Soobaa kon boobaa kenn sib ko moom, waaw, ndax loolu moom boobaa ñoom lay ñeer rek, seen mbirum bopp la. Bu fekkoon ne nag xëy na mbooloo mi ñi ëpp ci mbooloo mi ñoo bañ mu jiite leen, wala mbooloo mi yëpp maase ne moom bu ñu jiite, wala sax maanaam ñi gën a néew ci ñoom, waaye nag ñii dañ ñu baax di ay borom daraja, nekk ñu ragal Yàlla, ñu maandu, waaw, doon ñu baax a baax, ñu set, ñu sell. Soobaa kon imaam boobu dañuy weesu rek sib ak jiiteem, waaye dafay yegg ci xaraam. Kon imaam buy jiite te ña muy jiite ña ëpp ca mbooloo ma bañ mu jiite leen, xaraam na mu jiite. Kon imaam buy jiite te mbooloo mi yëpp bañ mu jiite leen, xaraam na mu jiite. Imaam bi buy jiite te fekk ñenn ci biir mbooloo mi dañoo bañ mu jiite leen, te ña ko bañ dañuy ñu set, ñu sell, ñu baax, ñoo xamante ni duñ bëgg nit ngir mbar, duñ bëgg nit ngir àdduna, dañ lay bëgg ngir jëm Yàlla, di la bañ ngir jëm Yàlla. Nga xamante ni ñoom daal ñu set la, ñu sell la, ñu xam ci ragal Yàlla, te ñoom ñuy ñenn rek ci biir. Ba tey imaam boobu day xaraam mu jiite, ndax kon ñoom xam nañ li tax maanaam Ñu bañ imaam bi jiite. Waaw. Kon boobaa day weesu sib egg ci xaraam kon. Wa yukrahu def na sib lil xasi yi ñeel ku ñu tàpp. Imaam boo xam dañ koo tàpp, soobaa dañuy sib mu jiite. Imaam buñ tàpp dañuy sib ak jiitam, ndax day tax nit ñi naan ah yéen daal si imaam bi dañ koo tàpp rek. Waaw, imaam bi jiite ci jàkk ji daal dañ koo tàpp. Xam nga imaam lislaam day bëgg ñu maanaam gaw ko, ñekk ko ba nga xamante ni du am benn kàddu gu ñuy yëkkati di ko teg ci kawam. Moo tax yi niru ak mànkite rek, sariya day wax ne lii moom bu nekkee ci imaam bi nañ ko dàq ci moom, bu sib nañ ko wala maanaam sax bu mu jiite. Kon imaam bi nga xam dañ koo tàpp, soo baa kon sib nañ mu jiite. Waaye nag nga fàttali ko ne bu ñu waxee sib, maanaam bu jiite woon du tee mu baax. Waaw, bu ñu waxee sib rek mooy bañ nañ mu def ko, waaye nag bu ko defoon baax na, waaye nag bañ ngee def moom moo gën. Wala axlafi ak aat. Aat mooy imaam boo xamante ni maanaam xarafut, imaam boo xamante ni xarafut sib nañ maanaam mu jiite. Wala ma buuni ak imaam boo xamante ni dafay jëf ci fi ngóor jigéen, maanaam dafay niru nirulu ngóor jigéen, dafay niru nirulu jigéen daal ci kàddoom, ci ay waxam, ni muy waxee dafa jigéene, ni muy jëfee dafa xaw a jigéene, ba ci sax aw doxinam yëpp daal, maanaam daal imaam daal ci kàddu ni muy waxee ak ni muy jëfee yëpp daal dafa jigéene. Soobaa imaam boobu dañuy sib maanaam mu daal di jiite. Wa majhulu xaalin ak koo xamante dañoo réere ay mbiram, imaam boo xam dañoo réere ay mbiram, xamuñu imaam bi maanaam ku maandu la wala ku maanduwul, xamuñ daal dara ci ay mbiram daal. Waaw, soobaa imaam boobu dañuy sib maanaam mu jiite. Wala di zina ak doomi njaalo, koo xamante ni doomi njaalo la, imaam bu mel noonu dañuy sib mu jiite. Wala abdi akub jaam fil faridati ci farata, an yakuna bu ci mu nekk imaaman imaam ratiban, imaam ratib, bi xilaafi naafilati ci wuuteeg nag bu doon naafila, fa innaha naka moom laa tukrahu deefu ko sib bi waaxidin ci kenn minhum ci ñooñu ñu lim, ci yooyu ñu lim yépp. Imaam boo xamante ne ab jaam la, dañuy sib mu jiite. Waaw, ndax day tax nit ñi naan yéen daal seen imaam du gor, ab jaam képp la. Moo tax yooyu, moo tax dañuy sib imaam bi jiite. Waaye nag suñ la waxee ne la imaam bi nga xam dañ ko tàpp, wala imaam bi nga xam xarafut, wala imaam bi nga xam day jëf-jëf yi maanaam di xaw a niroolu ci ay waxam ak ay kàddoom, ni muy defee yooyu yëpp dafa jigéene, di jëf-jëfi jigéen, wala imaam bi nga xam te ni dañoo réere ay mbiram, xamuñu ku maandu la, xamuñu ku maanduwut, xamuñ ci daal ay mbiram dara, dafa ëmp nit ñi. Wala ki nga xamante ni doomu njaal la, imaam yi xam doomu njaal la, wala imaam yi xam jaam la, yooyu ñu wax ne sib nañ ko yëpp, maanaam bu dee ci farata la, jullik farata moo tax ñuy wax. Waaw, ci jullik farata moo tax ñuy wax. Tax te yëmu rek nekk julli farata, waaye nag mu nekk imaamu ratib, ñu samp ko mu nekk imaamu ratib. Soo baa loolu la ñuy wax ne sib nañ imaam yooyu ñu nekk imaamu ratib di jiite julli farata yi. Bu fekkoon ne nag maanaam nekkul imaamu ratib boo xam day jiite farata yi, imaamu ratib mooy koo xamante imaam boo xam day jiite julli yëpp, julli yëpp moo koy jiite, julli farata yëpp. Bu fekkoon du loolu, nga xamante ne benn farata rek la, xëy na tey dafay ñëw rek tey jii ñu daal di koy jiital mu jiite, waaye nag benn julli rek la, soobaa kon loolu sibuñu ko, nga xam nekkul imaam ratib daal, soobaa kon duñ ko sib. Bu fekkee nag xëy na kon yi ñu wax ni yëpp mooy su fekkee dafa nekk imaam ratib. Imaam ratib moom mooy imaam bi nga xamante ni jullit ñi ñoo booloo dajaloo daal di koy fal muy jiite ci jàkka ji, nga xam moom képp moom moo fi jiite, kooku mooy imaam ratib. Wala xëy na buurub jullit bi moom moo ko far, buurub jullit bi, jullit ñi moom moo ko fal, wala ki defar jàkka ji moom moo ko jox ndigal ci muy fal ko muy jiite foofu noonu julli yi, kooku la ñuy wax imaamu ratib. Waaw, kon kooku la ñuy wax ne ñu mel nii dañuy sib ñu jiite ci ñu limoon noonu ci ginnaaw, waaye nag ci jullik farata lañ ko wax. Bu fekkoon ne nag dafa doon jullik naafile, soobaa kon duñ ko ci sib. Yi ñu waxoon noonu ci yëpp ci ginnaaw fi mu toll kañ lañ koy sib mooy bu fekkee dafa nekk jullik naafile. Yooyu kañ lañ koy sib boog mooy bu fekkee dafa nekk jullik farata. Waaye yi ñu waxoon noonu yëpp bu fekkee ci jullik naafile la, soobaa duñ ci sib benn. Waaw, duñ ci sib benn ci yooyu. Waaw, moo tax mu ne Bi xilaafi naafilati, ci wuuteeg naafila, fa innaha, naka yooyu kon, laa tukrahu, deefu ko sib, bi waaxidin, ci kenn, minhum, ci yooyu. Wa tajuuzu, dana dagan, al imaamatul ama, njiit loo xam dafa, imaam boo xam dafa gumba. Imaam boo xam dafa gumba dagan na mu jiite. Imaam bu gumba dagan na mu jiite. Waaye nag soo amoon imaam boo xamante ni gumbawut moom moo gën, waaye nag dagan na mu jiite, wàññiwu dara moom, si buñ ko dagan na, baax na. Wal mu xaalafi, ak ku ñuy wuuteel, aji wuute, fil furuu'i, ci fànni xam bànqaasi diine yi. Waaw, ki nga xam da ngeen wuute ci xam-xam, ci masalay xam-xam yi, masalan tey kii bokk ci ngir imaam Malik, kii bokk ci ngir imaam Shafii, ki bokk ci ngir imaam Malik mën naa jiite ki bokk ci ngir imaam Shafii, ki nekk ci ngir imaam Shafii mën naa jiite ki nekk ci ngir imaam Malik, ba ci yeneen ngir yi ci masaay bi ci des yépp. Kon wuute xam-xam, wuute ci dégg-déggin, ci gis-gis ci lislaam, lislaam naka jekk daf koo nangu. Kon loolu wërta tax sax nit ñi di ci xuloo wala ñuy xiirook ŋaayoo. Lislaam nangu na wuute. Waaw, walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxidatan, waaye nag wala yazaaluuna muxtalifin. Nit ñi faw dañuy wuute, wuute fi lañ ko fekk, te loolu suñu yonent saa sallam ne raxma la, wuute xeet bi raxma la, yërmande la. Waaw, kon bu ñu demee ba gis ñoo xamante ne da ngay wuute ak ñoom ci masalam diine rek ñu takfiir la, kon doy na waar. Kon nit ki ma ngeen a wuute ci diine te tee ngeen ànd dund ci jàmm ak salaam. Mag ñi fi jiitu woon fi mu toll nii daan nañ wuute ci masala yi yëpp, waaye teewul ñu doon nangonte, ku nekk nangul sa morom, jàpp ne moom ci dëgg la nekk. Waaw, su ko defee ñu daan ànd, daan dund ci jàmm, daan dund ci salaam. Kon ki nga xam ne ngeen wuute ci dégg-dégg, ci gis-gis ci islaam, kooku mën na laa jiite, mën nga koo jiite bu sarti imaam yi matee. Wala nii na ak tuuña. Tuuña mooy imaam boo xam ne zakkaraam dafa gàtt ba nga xamante ni mënta jotee ak jigéen. Su boobaa imaam boobu ba tey dagan na mu daal di jiite. Wal mujazzami, ak ku ñu gaanaal, illa an yastadda, lu dul ne nag dafa tar, jusaamuhu, ngaanaam nga, waaye duru tamit lor bi man képp ko xamante ni xalfahu, nekk na ci ginnaawam. Kon boobaa du yem ci lool rek, fa yu naxaa, def koy soril, anhum, walis mbooloo ma. Imaam boo xamante ni dafa gaana, dagan na mu jiite su fekkee ne ngaana la eggul ci ak metti aku tar bay xeeñ. Su fekkee ne maanaam dafa gaana nii rek, dagan na mu jiite. Ci kaw nag bu fekkee ne ngaana la bañ a tar egg fenn fi bay lore. Waaye su fekkee ne ngaana dafay lore, egg ci xeeñ bay lor nit ñi, soobaa du ñu yem sax ci mu bañ a ñàkk bañ a jiite, waaye dañ koy ber moom. Moo xam mu nangu ko, mu neex ko, mu ñàkk ko mu neex, soobaa kon dañ koy ber. Bu ko bañee sax dañ koy forcer ber ko benn baraas, ok, boo xamante ne du jaxasoog nit ñi di leen lor. Waaye jiw si dana dagan uluwul ma'muumi, maanaam kaweeg ma'muum bi, ala imaamihi, ci imaamam, walaw bi sattihin, doonte ci kaw itaas la. Nee na ma'muum mooy ki nga xam dañ koy jiite, moom nag mu féete kaw imaam bi nga xamante ni moom moo koy jiite, loolu dagan na, donte sax dafa ne ci kaw terrasse ba. Fi ne sa ma'muum bi, sa imaam bi lay jiite mën naa nekk fii ci suuf, yow nga ne ca kaw terrasse ba di roy ci moom. Ndax dañuy gis ne loolu ma'muum du ci am, wuru ci amug rëy, ndax yow dañ lay jiite. Kon nga ne ca kaw, féete kaw imaam bi, tekki ca kaw terrasse ba di roy ci moom, loolu dagan na, dara nekku ci. Ci kaw na nga bañ caa jublu ak rëy, waaye boo ci jubloo ak rëy, su boobaa sa julli day yàqu. Waaw, kon ma'muum mën naa féete kaw imaam bi koy jiite te du tee ak julleem baax, waaye nag ci kaw mu bañ caa rëy. Bu ca jiitoo, bu ca jubloo ak rëy rek, doonte dafa féete kaw imaamam kaw, soobaa kon ak julleem day yàqu, ndax julli toroxlul suñu borom la. Moo tax kon moom bu ca jubloo ak rëy rek, moom julleem daal di yàqu. Wala yujuusu dagan lil imaami, ñeel imaam bi, al uluwun, ak féete kaw, ala ma'muumihi, ci ma'muumam, illa bi shay'in, ndare dara, al yasiiri, ngi aji néew, ka shibrin, lu mel ne sibre, wa naxwihi, ak yu niroog yooyu. Nee na imaam moom daganul mu jiitu, nee na imaam daganul mu féete kaw ma'muum bi nga xamante mu lay jiite. Imaam biy jiite, ñamiy jiite, moom imaam bi daganut mu féete leen kaw lu ëpp sibre wala lu mel ne yooyu, lu mel ne ziraa. Ziraa ab xasab Li tàmbalee maam say loxo nii, li tàmbalee cata baaraami loxo ya ba say conca. Imaam bi bu fekkee dafa fi mu taxaw dafa gën a féete kaw ma'muum yi ñi muy jiite fi mu taxaw, su fekkee ne lim leen xaw gën a kawe, buñ ko nattee dafay toll ci xasab, maanaam li tàmbalee sa cati baaraam ba ci sa loxo yi, loolu rek fi lay toll, soobaa kon baax na. Ci kaw nag mu bañ caa jiitu, ci kaw mu bañ caa jublu ak rëy. Waaye buñ ko nattoon sax mu toll ni xasab te moom mu jublu ci ak rëy, soobaa kon loolu julli ko day yàqu, kon bu baax du baax. Kon imaam mën naa féete kaw fam taxaw ci, mën naa féete kaw tuuti ma'muum yi toll ci xasab wala chebre. Ci kaw nag mu bañ caa jiitu, ci kaw mu bañ caa jublu li nga xamante ni moom mooy ak rëy. Waaw, waaye nag bu ci jubloo rek moom day daal di yàqu, loolu dana ko wax ci kanam. Moom lay wax nii sax mu ne wa in qasada, ndem jublu na al imaamu imaam bi, awil ma'muum wala ma'muum bi, bi uluwihi ci ak kaweyam, féete kawam, al kibra rëy, batala yàqu na salaatuhu julleem nga. Xam nga dafa waxoon ne ma'muum bi ki nga xam dañ koy jiite mën naa taxaw ca kaw terrasse ba di roy ci imaam bi ci suuf. Loolu dafa wax ne loolu bu ci jubloo ak rëy, taxaw gam taxaw ca kaw terrasse ba di julli di roy ci imaamam tam ne ci suuf, loolu bu ci jubloo ak rëy nee nañ julli gi dafay daal di yàqu. Ni ki noonu te imaam bi nga xamante ni wax nañ ne mën naa gën a féete kaw fi mu taxaw, mën naa gën a yëkkatiku tuuti ci ma'muum yi lu toll ci xasab, loola lañuy wax ne bu ci jubloo ak rëy soobaa julli gi day daal di yàqu moom it. Kon yooyu mat a bàyyi xel la. Wa min léegi nag génn na ci sart yi nag imaam, léegi nag mu ñëw la ci wax la ma'muum ki nga xam dañ koy jiite moom ay sartam. Wa min shurutil ma'muum yi, bokk na ci sarti ma'muum yi an yan, bokk na ci sarti ma'muum bi an yanwiya mu yéene al iqtidaa ak roy bi imaamihi ci imaamam. Bokk na ci sart yi nga xamante ni mooy tax yow mi ñuy jiite sa jiite gi ñu lay jiite baax, maanaam mooy nga yéene roy ci imaam bi nga xamante ni moom moo lay jiite. Boo taxawoon fii di julli, jékki-jékki maanaam nemmee ko ne ah am na ñeneen ñu nekk fee di julli, yow commencé ngaa julli gis keneen ku nekk fee di julli, nga ne xaaral xaaral ma far rek maanaam daal di royaale ci moom, te yow yéene woo ko woon bi ngay commencé, kon soo bàyyi sa julli du baax. Waaw, kon yow mi nga xam dangaa roy ci ñoom sa julli du baax. Waaw, kon dafay war sart bu wér bi tax sa julli baax, roy gi ngay roy ci imaam bi mu mat mu baax, mooy bala ngaa julli nga yéene roy ci imaam bi nga xam moom moo lay jiite. Waaw, kon loolu mu sart la ci julli gi luy tax maanaam mu wér mu baax. Kon loolu moom mooy sart bi nga xamante ni moom sart bi tax ma'muum bi jiite gi ñu koy jiite maanaam mu wér. Wala niki noonu tamit maanaam ma'muum bi ñuy jiite na fexe ba nga xamante ni maanaam imaam bi muy roy ñaar yi na fexe ba bu mu ko ko njëkk a def, bu ko njëkkee def rek maanaam sa julli day yàqu. Imaam bi ki muy jiite muy ma'muum bi bu ko fekkee da koo njëkk a wax allahu akbar, maanaam yow ñu lay jiite nga njëkk a wax allahu akbar muy kàbbara xarmaal bi lay dugal julli gi nga njëkk koo def sab imaam, soo bàyyi sa julli yàqu na. Waaw, fi sensé moom sa julli yàqu. Ni ki noonu te imaam bi lay jiite soo ko njëkkee wax asalaamaaleykum sa julli yàqu na. Waaw, ni ki noonu tamit imaam bi lay jiite bu bokkut ak ñaar yooyu muy kàbbara xarmaal boobu ak asalaamaaleykum, yeneen yi ci des yëpp boo ko njëkkee def xaraam na. Waaw, dafay xaraam, def nga lu xaraam te dinga ci am bàkkaar. Su fekkee ne maanaam da nga koo defandoo ak moom, soo baa ñu daal di koy sib. Waaw, li ci des yëpp soo ko defandoo ak moom te bokkut ak asalaamaaleykum bi ak kabara xarma bi, soo ko defandoo moom dañ ko sib. Boo ko njëkkee def nag moom dafay daal di xaraam, def nga lu xaraam. Waaw, ni ngi noonu tamit bokk na ca sart yee tax imaam bi yéene gi nga yéene roy ci moom, jiite gi mu lay jiite mu mat baax, muy ngeen bokk même julli gu ngeen di julli, même julli gu ngeen di julli. Maanaam ki lay jiite muy julli tisbaar, yow ngay julli tàkkusaan, munoo roy ci moom. Maanaam maam sifa, maanaam da ngeen di bokk, masalan tey dafay julli tisbaar, ngay julli tisbaar, te mu nekk nag julli gu teew. Waaye bu doon julli tisbaar gu ñuy fay démb, yow ngay julli tisbaar gu teew ci yow mënoo leen roy. Waaw, kon Dafay doon loo xamante ni yi ñaar dafay doon gu teew, maanaam lu julli gu teew gi, nga julli tàkkusaan, ngeen julli tàkkusaan te mu nekk lu teew. Waaye bu fekkee moom dafay fay julli goo xamante ni maanaam xëy na tisbaar la, waaye daf koy fay, yow ngay julli tisbaar goo xam tisbaar gu teew la, soobaa du la mën a jiite, moom du la mën a jiite. Waaw, ni ki noonu tamit maanaam julli gi bu fekkoon ne tey nag maanaam moom dafay fay ngay fay, soo waa ko mën laa jiite, su fekkee ndax yi ñaar ñëpp da ngeen di fay, maanaam julli wala gu julli gu teew, maanaam da ngeen war a bokk ci même julli gi, melokaanu julli gi, day julli tisbaar ngay julli tisbaar tam teew, boobaa mën laa jiite. Bu fekkee day fay tisbaar ngay fay tisbaar mën na laa jiite, waaye wala bu fekkee day julli tisbaar guy teew ngay julli tisbaar bu démb, soobaa mën laa jiite. Waaw, wala muy julli tisbaar nga julli takkusaan, soobaa tey mën laa jiite. Kon dañuy bokk maanaam doon lépp dañ koy bokk fi mu toll ba ci sax rakkaaye fi mu toll nii. Waaw, kon yooyu mooy tax li nga xamante ni julli gi mën a wér daal, sàttu ma'muum bi yooyu ci bokk na ci sàrt yi tax julli gi mën a wér. Kon ma'muum bi na fexe ba ki koy jiite lim koy jiite muy julli gi na nekk julli gu teew goo xam ne ñoom ñaar ñoo koy bokkale. Bu dee tisbaar mu nekk tisbaar gu teew, waaye bu mu nekk tisbaar di julli tisbaar ki koy jiite di julli tàkkusaan, loolu mënul nekk. Wala ki koy jiite di julli maanaam tisbaaru démb di ko fay, moom moo julli tisbaaru tey. Kon ñooy bokk melokaan, bokk maanaam lépp fi mu toll nii. Waaw, kon yooyu mooy sart yi tax sa moom daa di wér, ñu jiite gi ñu lay jiite wér. Mu ne walaa yasturutu deful sàrt fi xaqil ma'muum ci àq imaam bi an yanwiya mu yéene al imaamatu jiite ga illa fi arba'i masaila, lu dul ci ñeenti masale, lu dul ci ñeenti ay masala, ñeenti masala. Neen imaam bi nga xam ne dafay jiite diisul sàrt ci moom mu yéene jiite gi muy jiite maanaam mbooloo mi, lu dul nag ci ñeenti barab. Ñeenti barab képp ci lañ bëgg nag sàrt moom imaam bi mu yéene moom, bu yéene wul rek julli gi du baax. Waaye lu bokk te yooyu mën naa jékki-jékki rek bañ a yéene julli jiite mbooloo mi te du tee maanaam julli gi baax. Ñeent yi muy wax nag nga xam ne da ko cee génne, nga xam faaw imaam daf ko war a yéene ci buy jiitee mbooloo mi. Ñeent yooyu mooy fii salaatil jumaati, ci jullit ajjuma, wa salaatil jam'i ak jullit boole. Ajjuma imaam bi buy jiite ajjuma faaw dafay yéene njiit loolu noonu. Waaw, maanaam daf koy yéene, bu ko yéenewul rek maanaam julli gi ajjuma gi yàqu na fi ne baaxul. Waaw, kon charte la ci bu fekkee imaam bi dafay julli ajjuma mu yéene jiite mbooloo mi, su ko deful rek ajjuma gi day daal di yàqu. Niki noonu tamit beneen bi ci topp mooy salaatul jami, jullik boole. Jullik boole mooy maanaam su fekkee ne tey dañoo julli timis ba pare, léegi nag yàlla ji xiin xiin wu tar woo xam metti na, xiin woo xamante ne xam nañ ne fi mu toll nii buñ demee balaa gee jot fi duñ mën a dellusiwaat ndax day taw, wala sax maanaam ñuy julli ba ci yàgg fi mu toll mu commencé taw taw metti, dañoo bëgg fi mu toll nii buñ jullee timis ba pare rek ñu daal cee teg maanaam gee, bu ko defee daal dellu ci kër yi bañ a dellusiwaat ndax amaana taw bi du taxaw balaa booba. Kon su ko defee imaam bi bu jullee timis ba pare buñ cee teg gee gi na ko yéene, na yéene jiite mbooloo moomu noonu fi mu toll nii, na ko yéene. Bu ko yéene wut fi mu toll nii su boobaa timis ga moom mooy baax, waaye kon boobaa gee gi du baax ndax yéene wu ko, kon faaw da ko yéene. Waaw, ba ca topp mooy salaatul xaw fi, jullik ragal. Jullik ragal mooy julli ñi ak yéefar ñi bu ñuy xeex ba julli jot, duñu wax ne maanaam ñu ngi ci xeex bi fi mu toll nii duñ tara julli, déedéet, dañuy julli, waaw dañuy julli. Boo demee risaala fi ne yooyu yëpp teqantal yëpp am na ko, dana yegg ci sax nit ki dem ba nga xam day toog ci kaw maanaam fasam maanaam di julli fi mu toll nii. Waaw, maanaam daal bu fekkee ne situation bi maye na ñu mën a xaaj mbooloo mi, def ko ñaari xaaj, benn xaaj bi dem di julli, benn xaaj bi taxaw di jàkkaarloog yéefar, noonu la ñuy def. Waaye am na situation fi muy toll foo xamante ni fi mu toll nii nit ki day jullee nu mane rek, mën nay xaj ci jëseem di dóor di julli, di daw di julli, di def nu muy defee rek, day jullee nu mane rek.
Waaye daal situation bi ñu toll daal mooy situation bi daal mën nañ ko. Soobaa kon ñu gis ne maanaam dañuy xaaj kon bu boobaa jullit ñaari xaaj, mbooloo, ñaari mbooloo. Benn mbooloo mi dem fee di jàkkaarloog yéefar di xeex ak ñoom. Benn mbooloo mi ñëw après imam bi di leen jiite, ànd ak imam bi. Bu ko defee imam bi bu leen jiitee, bu dee julli ñeenti rakka la masalan, imam bi daf leen julli, dafay julli jiite leen ñaari rakka yu njëkk yi, daal di toog taaya. Bu ko defee mbooloo mi daal di jug, ñoom mottali seenu julli. Yaa ngi dégg, bu ñu mottalee seenu julli daal di sëlmal, daal di dem, daal di wuutu ñe nekkoon fee di xeex. Bu ko defee mbooloo mi doon xeex daal di ñëw nag ànd ak imam bi. Imam bi daal leen di daal di eggale moom ñaari rakkaam yi nga xam moo ko desee, jiite leen ko. Su ko defee ñe dañuy ñëw daal di kàbbaar ànd ak imam, imam bi jiite leen ñaari rakkaam yi ko dese moom. Su demee ba nga xamante ni egg na ci taaya bu mujj bi, rakkaam mujj bi, bu eggee ci taaya bu mujj mu daal di toog foofu, ñi ci ginnaawam daal di jug, daal di mottali ñoom seenu julli, daal di fekk mottali ñaar rakka yi nga xamante ni moo leen dese woon, fekk imaam bi foofu. Su ko defee imaam bi doog a sëlmal. Wala su boobaa maanaam masalan sax, maanaam imaam bu ñëwee ba nga xamante ni egg na ci ñaari rakka bu mujj bi, foofu moom mën naa taaye sëlmal. Su ko defee léegi imaam bi ñi mu doon jiite daal di jug, maanaam fay li nga xamante ni mooy la imaam dese woon. Waaw, boobaa noonu lay doon. Maanaam rakka, maanaam ni muy tege mooy dañuy xaaj julli ñi ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi day ñëw ànd ak imaam bi, imaam bi julli ñaari rakka, daal di taay bu njëkk bi mu toog foofu, mbooloo mi mottali ci, mbooloo mi ci ginnaaw mottali seen julli, daal di sëlmal dem. Beneen mbooloo mi doon xeex daal di ñëw, imaam bi jiite leen ñaari rakka yi des, daal di sëlmal, mbooloo mi ci des daal di jug nag, ñoom daal di mottali li nga xam moo leen imaam bi rayoo, mooy ñaari rakka ji des. Ok, noonu lañuy defee salaatul xawf. Bu ko defee bi ci déggee mooy salaatu istixlaaf yi, mooy jullig wuutal. Jullig wuutal moom mooy imaam bi bu julli ba ci biir, xam nga nag salaatu xawf yi googu noonu, maanaam da koy imaam bi da koy yéene, su ko yéene wut du baax. Wa salaatu istixlaaf ak jullig wuutal. Jullig wuutal mooy imaam bi julli ba ci biir daal di tojle, julli ba ci biir daal di tojle. Soo baa kon xam nga dafay xëcc kenn mu ñëw mottali julli gi, daal di jiite mbooloo mi. Kooku mu xëcc na yéene maanaam jiite mbooloo mi, ndax bu ko defut fi mu toll nii, soo baa kon maanaam boobaa day mel ni julli kenn kenn. Waaw, ndax fi mu toll même sax imaam bi bu ko neexoon mën naa bañ a jiital kenn, ñi ci des ñëpp daal ku ci nekk daal di mottali sa bopp, maanaam ku ci nekk fayal sa bopp julli kenn kenn, fi ñu def julli kenn kenn. Waaw, du dee bu baax mu baax. Waaye nag bu fekkee xëcc na kenn ngir mu mottali moom, ka mu xëcc moom na yéene maanaam jiite mbooloo mi, bu dul lool rek maanaam subaa du baax, kon day mel na julli kenn kenn rek. Wa zaada dolli na kon ñeenti julli yooyu moom lay wax, ñeenti julli yooyu muy jullik ajjuma ak jullik boole, jullik ragal cib xeex ak jullik wuutal. Yooyu yépp ci nekk rek kiñ jiite, kiy jiite na ko yéene. Wa zaada dolli na baaduhum ñenn ci boroom xam-xam yi fadlal jamaati, ngëneelug mbooloo, ngëneelug mbooloo ma, ngëneelug jullik mbooloo ma, alal xilaafi ci wute ga fi dalik ci loolu. Yenn ci boroom xam-xam yi neen nag imaam bi bu bokkut ak ñeenti julli yi ngir mu am ngëneelug jullik mbooloo faaw daf koy yéene. Waaw, yeneen julli ci des yëpp dañuy wax ne imaam bi ngir mu am jullik mbooloo moom faaw dafay yéene jiite mbooloo mi doog a am ngëneelug mbooloo mi, ngëneelug jullik mbooloo. Ñeneen ñi ne déedéet, imaam bi même bu yeneen julli ci des bu ko yéenewu sax te am na jullik mbooloo, kon am na wuute. Wa yustahabu def na sopp taqdimu sultaan yi, jiital ab buur fil imaamati ci njiite ga. Kon daf lay wax ñi nga xamante ni ñoom dañoo sopp ci ñoom ñu jiite. Ndax islaam dafa organisé wu fi mu toll nii, la wax ne ñii buñ dajee kii moo say jiite, moo say jiite, bu fa kii nekkul kii moo fay nekk, bu fa kii nekkul kii moo fay nekk. Mu ne wa yustahabu def na sopp taqdimu sultaani, jiital ab buur fil imaamati ci njiit ga. Summa rabbul manzili topp boroom kër ga. Summal mustajiru topp ka ñu luyee. Summal mustajiru topp ka ñu luyee.
Yuqaddimu, def na ko jiital alal maliki, ca ka moom kër ga. Nee na sopp nañ wala ñu yeggale sax loolu, mu ne summa zaidu, topp aji gën a dolliku, mooy aji dégg fil fiq yi ci fiq. Summa zaidu, topp aji dolli fil xadiis yi. Summa zaidu, topp aji dolliku fil xadiis yi ci xadiis, ci xam-xamu xadiis. Summa zaidu, topp aji dolliku fil qiraati, ci njàngum alquran ma. Summa zaidu, topp aji dolliku fil ibadati, ci jaamu Yàlla ga. Summal musinnu, topp aji jiitu ga, aji mag ja fil islam, ci islam, mooy ka gën a mage ci lislaam, ci islam, mooy ka jiitu islam rek. Summa zu nasabin, topp boromu askan. Summa jamilul xalqi, topp aji gën a rafet ab bindin. Summa xasanul xuluqi, topp aji rafetu jikko. Summa xasanul libaasi, topp rafet aji rafetu, aji ki gën a rafet ci ñoom col. Kon fii daf lay jàngal ñi nga xamante ni ñoom dañ lay wax ne la kii bu fi nekkee moom mooy moom lañ gën a bëgg mu jiite, mu ëpp droit jiite. Mu ne nag maanaam ki ëpp sañ-sañ jiite jullit ñi ci julli mooy buur bi. Buur bu fekkee ne sarti imaam yi daje na ci moom, ci sarti yi daje lañu waxe de, waxuñu rek maanaam nga nekk buur rek daal di jiite nii saa sarti yi daje ci, déedéet, sarti imaam ya boo dajee ci buuru jullit ñi, soobaa moom mooy ëpp droit jiite. Wala su fekkee ne buur bi sax nekk fi, waaye nag am na ko ko fa teewal, am na ko fi nekk ku ko teewal ci jotaay ba, te sarti imaam yi dajee na ci moom, su boobaa kooka moom mooy jiite. Waaw, comme ni nga xamante ni kon lislaam amuñu foofu sax ma nga cee dugal, nga xam tey fii ne fii buuri julli daanaka amute, mën nga xam ne xalifa bi, ah, ki am mooy kilifa gi, moom su sarti imaam yi dajee ci moom ca jataay ba, su boobaa kon moom mooy jiite. Bu fekkee ne moom nekku waaye am na ko fa teewaloo, nga xam moom moo ko fa teewal, te sarti imaam yi dajee ci moom, moom mooy ëpp droit jiite. Boo weesoo ko ne suma rabbul manzili, borom kër gi nga xamante ni moom moom kër gi, bu sarti imaam yi dajee ci moom, moom moo ëpp droit jiite, ndax moom mooy gën a xam penku bi fi mu féete ci ki nga xamante dëkk fi fi mu toll nii. Sumal mustajiru, topp ki nga xamante ni moom maanaam dañ koo luye kër gi, ki nga xamante ni dafa amul këram, dëkk fa waaye da koo luye. Kam luye kër ga, même ki nga xam moom kër gi sax bu fi dikkee julli jot, kim luyee kër gi tam dëkk fi nekk fi, soobaa kooka moom moo ëpp droit jiite. Su fekkee ne sarti imaam yi daje na ci moom, moo ëpp droit jiite ci ki nga xam mooy borom kër gi te dëkk fi, da koo luye. Kooku su ñëwee, su boobaa moom mi nga xam moom lañ luye, sarti imaam yi bu da ca dajee moom mooy jiite. Suma zaidu fil fiq yi, topp aji yokk, aji dolliku fil fiq ci fiq, mooy ki nga xamante ni bu kooku ñoo ñëpp na bu ñu amut ci mbooloo mi, kon dañuy xool ki nga xamante ni moom moo fi gën a dégg fiq mu jiite. Ah, bu fa kooku amut, ñu xool ki nga xamante ni moom moo fi gën a dégg xadis. Suma zaidu, topp aji dolliku fil xadis ci xadis, ka fa ëpp xam-xamu xadis, soo waa ñu jiital kooku. Teewul xam-xamu xadis fi ne gis nga moo gën a féete kaw xam-xamu fiq, waaye teewul ñaar ñooñu bu ñu daje woon dañuy jiital ki nga xamante ni moo ëpp, maanaam ki nga xamante ni borom xam-xamu fiq la ak ki nga xam borom xam-xamu xadis la, bu ñu daje woon boobaa jiite julli bu jotee, julli bu jotee dañuy jiital ki nga xam moo ëpp xam-xamu fiq, ndax xam-xamu fiq ki ko dégg moom ni muy gën a mën a bàyyee xel maanaam atte yeeg yooyu, amaana mën na caa bañ fekk ki nga xamante ni mooy borom xam-xamu xadis bi. Moo tax boobaa ko mën nañ jiital ki dégg fiq. Su ko defee nag bu fekkee nag kooku amu fa, ñu jiital ki nga xam mooy borom xam-xam xadis bi. Moo tax mu ne suma zaidu, topp aji dolliku fil xadis ci xadis. Suma zaidu, topp aji dolliku fil qiraati ci njàng ma. Boroom xam-xamu xadis bu weesoo, ka ca tegu mooy ki nga xamante ni moom moo gën a mokk alquran, moo fa raw. Ki raw ci njàngum alquran rek raw fa wala mu gën faa mokkal, soobaa moom la ñuy jiital. Waaw, bu fa kooku amul nag, mu ne suma zaidu, topp aji dolli ko fi la ibadati ci jaamu ga. Bu fa ko ki gën a mokkal alquran bu fa nekkut, ñu nag jiital ki nga xamante ni moom moo fa dàq jaamu Yàlla moom. Kon ñu xool ka ca dàq jaamu Yàlla ca mbooloo ma, ñu jiital kooku. Kooku nag bu fekkee ne amut, ñëpp maase yemandoo, Amut ci mbooloo mi. Summal musinnu, topp ka mage, ka gën a mage fil islaam, ci islaam. Mooy ki jiitu ci islaam lañ wax, jubluwuñ ci ki nga xamante ni moom moo mag ci saaxir nii, ci at yi nii, ati saaxir déedéet, mooy ki jiitu ci lislaam lañu wax, ki gën a yàgg ci lislaam, kooku lañuy jiital, doonte sax xale la, moom lañuy jiital. Masalan buñ ñëwoon gis koo xamante ni maanaam 20 at la am, am koo xam 50 at la am, waaye ki am 20 at moo jiitu ci lislaam ki am 50 at. Soo baa kon kooka am 20 at moom mooy jiitu, mooy gën a ëpp droit jiite ci nga xamante ni moom 50 at la. Kon foofu lislaam lañ ci xool, ki njëkk a jiitu, ki gën a yàgg ci lislaam rek moom la ñuy xool kon, waaye du ci ati saaxir yi nii. Summa zu nasabin, bu yooyu yëpp amul nag, ñu xool nag kenn ki nga xamante ne summa zu nasabin, ki nga xamante ni moom borom askan la, borom askan bu ñu warmaal, bokk ci askan wu baax wu ñu respecté, wu ñu warmaal, soo boobaa ñu jiital kooku. Waaw, masalan tey bu dee ki nga xam moo bokk ci Xurayshin, moom mooy ëpp droit jiite ki nga xam bu bokkul ci waa Xuraysh. Waaye damaa jël misaal boobu rek, waaye ñun buñ ko wàccee ba ci ñun, ki nga xamante ni askan wi nga xamante ni maanaam moo gën a askan wi nga xam ki nga xamante ni, ndax askan yëpp baax, waaye ñun ci saahir dana am askan yoo xam dañ leen di warmaal. Soobaa kon dañuy xool bu ki nga xamante ni maanaam moo gën a yàgg ci islam, bu fi loolu amul, kooku amut, ñu xool ki nga xam moo bokk gën a bokk ci askan wi gën a baax, su ko defee ñu jiital kooku. Bu kooku amul nag, summa jamilul xalqi, topp aji rafetu bindin, ki nga xamante ni na ko sunu borom bindee am na taar, sunu borom defal na ko taar, ñu jiital kooku. Ndax imaam dañuy bëgg mu doon ko sopplu, ku rafet, ku taaru. Kon yooyu yëpp amul, dañuy xool ki nga xamante ni moo nga rafet taaru ci bindin. Kon lislaam dana sax jiital nit ci taar, ci rafetu bindin. Nit dafa war a toppatoo boppam. Bul ne man ab jullit laa, damay jaamu Yàlla, damay naan du ma toppatoo sama bopp. Déedéet, yooyu yëpp yaa ci gën a yeey. Kiy jaamu Yàlla yooyu yëpp moo gën a yeey ci yi ñu def nii, toppatoo sa bopp bu baax. Waaw. Summa xasanul xulqi, bu kooku ëmb loolu amul nag, ñu xool ki nga xamante ni moo gën a rafet jikko, jikko ju baax, ñu jiital kooku kon mu jiite. Bu kooku amut, ñu xool nag summa xasanul libaasi, topp ki gën a rafet ak col ci ñoom, moo gën a rafet lum sol, ñu daal di jiital kooku. Waaw, kon lislaam dana dem sax bay tànn imaam, di ko tànn sax ci ay yére, yére yu rafet. Kon loolu dana dàqonteeg bu baax a baax. Léeg-léeg nit ñi buñ gisee nga sol lu rafet rek, ñu jàpp ne nit ki daal wutta sol lu baax. Boo solee rafet ñu ne da ngay sëriñ sëriñ, boo solee daal yu baax ñu ne da ngay sëriñ sëriñ, boo solee tegu kaala ñu ne dafay seex seexlu, boo solee mu weer ñu ne dafay sëriñ sëriñ. Ñoom daal jàpp nañu ne daal ab jullit daal daray lu baax maam mu wur ko sol daal, loo sol rek ñu ne maam mu ngi noonu. Fekk lislaam wuute nag ñoom gis-gis. Lislaam day dem bay tànn imaam, di tànn di ko xool sax ci ay cëram, ay yére yu muy sol. Kon ñàkk xam moo tax nit ñi di jàppe loolu noonu. Buñ gisee nit ko sol lu baax rek ñu ne maanaam wala mu sol yére yu rafet, wala mu sol yi dàll yu rafet, wala mu kaalawu, wala mu solu mbaxana, wala mu sol, ñu ne day sëriñ sëriñ, day rëy rëy. Te lislaam di tànn njiit, di ko tànn sax yére yu mu sol. Waaw, na nga sol bu baax lu rafet, lu baax loo am lu rafet solal, bu la ko kenn daal. Waaw, waaye nag sariya la muy jàppee yére yi muy wax nag mooy yére yi nga xamante ne bu dee ci julli, yére yi muy wax mooy maanaam na nekk yére boo xamante ni yére bu maanaam bu set lay doon, te bu mu doon yére bu màgget, te doon bu mu doon tamit yére boo xam day xat, bu mu doon yére bu rëy ba ëpp, na doon yére rek bu yem, te bu mu xat ci sa jëmm, bu mu doon yére bu yaraax, yaa ngi dégg. Teyit bu mu yére bi bu mu am dara ci loo xamante ni mooy wurus baa xaalis wala ab soie, yooyu bu ci amut, soo baa yére bu ñu tànn mu ngi noonu, yére boobu la ñuy wax. Waaw, kon mu ngi noonu. Mu ne wa man képp koo xam kaana nekk na lahu ñeel ko xaqun àq fi taqdiimi ca jiital ga, fil imaamati ci imaam ga, wa naqasata wàññiku an darajatiha ci darajaam, ka rabbi daari nu mel ni borom kër gi, in kaana bu nekkee abdan di ab jaam, aw imraatan wala muy jigéen, aw xayra aalamin wala muy koo xamante ni xamut atte yi nga xamante ni mooy tax julli gi mën a wér. Masalan ci misaal mu ne fa innahu kooku kon yustahabu day jiital Lahu ñeel ko, yustahabu sopp nañ ci moom, lahu ñeel ko, an yastaniba ci mu wuutal keneen koo xamante ni man koo xamante ni huwa moom aalamu moo gën a xam minhu ci moom ak tey julli ko. Wallahu nag Yàlla aalamu moo gën a xam lépp moom. Nee na ki nga xamante ni moom am na xaqi àqi jiitu, maanaam moom moo am na ki nga xam ne moom moo ëpp xàq ci jiite. Bu fekkee dafay nekk te am lu ko gàllankoor moom, lu mel ne moom mooy borom kër gi sax, moom moom kër gi, waaye dafay jigéen. Xam nga ne jigéen mënut a jiite ay moromu jigéenam, bay mën a jiite sax ki nga xam moom mooy ay góor. Wala maanaam borom kër gi góor la sax, waaye dafay jaam, ab jaam la. Xam nga kon bu dee ab jaam, atte sarti imaam yi mutut, ndax ab jaam la. Yaa ngi dégg? Wala sax maanaam du jaam, waaye nag dafa xamut fiq li nga xam moo aju ci julli, bu julli gi yàqoo ni mu koy defaree, wala yooyu yëpp bu yàqoo ni mu koy defaree, yooyu amu ci. Wala sax maanaam mu doon koo xamante ni dafa mën a jaamu Yàlla lool, di sàbbal Yàlla, nekk ci lu baax, waaye nag wax dëgg fa Yàlla moom xamut attey julli yi. Soo baa kon yooyu yëpp lu ci mën a doon rek, ka nga xam moo fa nekk te ëpp àq ci jiite, maanaam bu amee gàllankoor bu ko gàllankoor ba tax mënut a jiite ci yenn yi nga xam ne lim ni, soo baa moom sañ naa wuutal kenn, xool ki nga xamante ni moom moo gën a xam loolu mu jiital ko. Nit mën naa ñëw ci sa kër, nga xam ne yow kat yaa ko ëpp droit ngir àq jiite, yaa ko ëpp, waaye gis nga ne yow attey julli gi yooyu yëpp moom xamoo ko, wala moom moo la gën a mokkaloo Alxuraan wala yu mel noonu daal, tax nga daal boobaa am nga ngànt, mën ngaa jiital kenn. Waaw, am nga ngànt, mën ngaa jiital keneen koo xamante ne yaa ko tànn ko demal ci kanam mu jiitu. Yooyu dalaa xam ne rek ñii buñ dajee képp àq, kii moo ëpp àq, kii topp ca, kii topp ca, kii topp ca. Waaw, tiiwul nag mën ngaa dem ci kër, maanaam nit ki daal lay jiital, lay jiital nga julli, donte moom moo ëppoon àq, loolu ba tey mën naa nekk. Waaye daal noonu mu la ko jàngale leeroo ko, tegal na lislaam dafa organisé ba nga xamante ni day wax lu ci nekk ni muy tegoo. Kon bint bi foofu la ñuy yem, incha Allah bu dikkaat ci. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.